Bayna naas, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Am yaakaar ni fii moom ñu bëgg alquran rek ñoo fi nekk te am ci fiiraange. Bu ko defee, gannaaw sant suñu borom, jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tënk, lii mashruu la, maanaam projet la, nekk gud loi, projet de loi portant statut di daara. Xam ngeen ni daara moom, waxuma di ko sóoraale, waaye colonialisme bi sax da ko doon xeex. Nguur yi fi mas a jaar depuis ci Senghor ilaa yawmina hada, daara daj na ay coono yu bari, sóoraale wuñ ko, rawatina ci jamonoy corona bi. Gis ngeen daara fitna yim doon dund, ay daara yu ñuy tëj ak yu na mel. Kon buñ demee ba état ñëw ni da ko bëgg a formaliser, su loolu amee nag, kon fokk ñu tënk ay charte, nii lay doon. Loolu nag tekkiwul ni kenn dootul ubbi daara lu dul dangaa tënku ci lii ñu wax, ci lii ci document bi. Waaye dañ ni ku bëgg état bàyyi la xel, foog nga tënku ci 19 charte. Bu njëkk ba day xamle texte projet de loi bi, jubluwaayam mooy daa di planifier, teg ab qaanuun boo xam ni daara yi def ciy tënku. Ñaareelu màdd bi, loi bi ñu bëgg amal moom dafay jàpp ne daara mooy bépp lu ñu nose di fa jàngale alquran, di ko fa mokkalloo. Waaye salaam wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah, Serigne Mansour. Waa xawoon na absenté dooba duggaat. Waaw, macha Allah, mën nga dem def ma la gis na ne sa premier audio bi dinañ ko déglu. Xam naa ne question yi jiitu na ko te liir nga audio bi. Mbirum projet de loi bi ñàkkut présenté nañ leen ko, mi ngi seeni loxo. Li ñu bëgg rek nga wàcce ko fii rek, soo ñu mënta jàngal lépp rek nga jàngal ñu ko la si gën a am importance, su ko defee sëriñu daara yi xam ko. Loolu moo nekk premier point bi. Bu paree nag am na question yu ñu yor, mën kaa dugal incha Allah.
Xam naa comme que dugal nañ ko, mbind mi leer na ci arabe ak ci français. Damay def benn leeral boo xam ne d'une manière générale lay doon, bàyyi mbokki ne ku am benn tomb bu mu ci war a laaj mu laaj ko. Projet de loi bi depuis 2014 la njëkkoon a génn, ëppoon na ni mu mel. Ba mu yegsee, ñun ñoo def point de presse, wax liñ ci naqari lépp, état bi tegaat ko ci suuf. Ba ñii nag bi ñu dikkee ci lañu ñu woo benn prise de contact ak ministre de l'éducation fële ci Diamniadio. Mu ni ñoom day bëgg nañu, Moustapha Mamba Guirassy di ministre de l'éducation bu bees bi, mu ni ñoom état bu bees bi de bëgg nañu tàllal loxo daara, daara gën a jëm ci kanam. Ci loolu la ñu gis ni buñ ko bëggee formaliser, foog ko am ay charte yu koy tënk. Ci la ñu wax ne am na projet de loi bu fi nekkoon, ñu ne kon nañ ko génnee, jàngat ko, lépp loo xam ne yéen daara neexu leen ci, ngeen dindi ko. Jotaay boobu amoon na fële ci Mbuur, toll ci 2 fan jàpp 3 fan. Ñu def ay amendement ba mu nekk 19 articles. Léegi jotaay boobee ci Mbuur bañ koy amalit, dañ ne du yem ci waa daara rek, waaye ñi nga xam ne ñooy kilifa waa daara te mooy xalif général yi, muy Tiwaawan di Tuuba, Madina Gounass, Njaasaan, Canaba, fépp daal ñu woote fa, ñu joxe seeni ndaw ak mouvement islamique yi, Falaax, Jamaat Ibaadu Rahmaan ak yu mel noonu, waa Kokki, fu nekk daal woote nañ fa ay ndaw ñëw, ñu bokk daje fa fii ca Mbuur jàngat ko. Ah, Am ñu gisoon ni léegi mën nañu ko jox président, ñu ni déedéet, ñi toog fii du ñoom rek ñooy waa daara, léegi nañ ko wàccee ci base bi, ñu def région par région, région buñ dem ña fa nekkal waa daara ñu jàngat ko, tënk la ñuy tënk, jox ko seeni ndaw. Région bu nekk, département bu nekk indi ay ndawam, ñu bokk toog def ci atelier jàngataat ko. Phase boobu nag ci lañ toll. Buñ teg see taxagul mu mat, dañuy toogaat defaat beneen atelier pour jël amendement yu bees yi ñu jëlee ci base bi ci région yi. Buñ ko defee nag dañ koy doog a jébal présidence de la république, moom it ñu xool ko, door ko yóbbu nag assemblée. Boobaa lay doog a nekk loi, ñàkk a nekkati nag projet.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mansour Samb, waaw, macha Allah, leer na ne mbir yooyu yëpp yëgoon nañ ko, daana jug gaa yi ne leen d'accord ñu ci, xam nañ loolu. Waa ñu ñëw nag ba ci finalité bi. Waaw, li nga wax aussi tamit, ndax nit fekkee da leen a nawloo ne yéen mbir mi concerné, xool leen ko, ngeen jox ko base bi. Léegi ngeen jàpp ne dañ kaa war a yokk wala dañ kaa war a wàññi, ngeen joxe ñoom ñu xool avant ñu koy finalité. Am na solo, waaye nag waxtaan bi du question dañuy waxtaan waa groupe bi kese, ndax yu mel nii audio yi day tas fépp, ba ci YouTube, ba ci fépp, te Sénégal en général ñëpp ay nitu daara lañ. Moo tax ñu bëgg même fekk jot gi mayu la ci, mën nañ kaa def ñaari part, peut-être après dinaa lay jël ci suuf heure boo ama jot ñu àggale part yi des boo amul jot. Waaye dañuy bëgg tamit, ndax loo xam ne da ngay wax ak ñëpp, waxu waa groupe bi kese kese, day dem ci YouTube, day dem ci yeneen site. Ci waxin daal dañuy bëgg nga jàngal ñu par ligne, nga ne un bi li moo fi nekk. Su ko defee ki lay déglu dana xam ne état du Sénégal ak waa daara de lii nii lañ fas yéene def ay loi. Su ko defee Sénégal lambda fu mu dégloo audio bi rek xam ko lii lañ ci jublu quoi. Waaye jubluwuñ ci rek pour waa kër gi kese ñu xam la fi nekk, ndax waa kër gi bu ñu ubbee ko ci nekk mën naa xool point bu ci nekk mu ne lii d'accord na, lii d'accord la nangam, waaye waxtaan boobu du gën a yaatu daal. Bu ko jot gi mayee daal nga faram-fàcc li nga mën a faram-fàcc ba fa nga mën a yem. Su ko defee danañ ko def ñaari point ba ëllëg ba nga amaat jot ba muy àgg, ndax jëruñu yàkkamte ak seegun ci daal, ba nga xam ne day nekk ay audio yoo xam ne ku ko liir rek day xam ne projet de loi bi lii moo ci nekk. Macha Allah, moo tax ñu xaw la fee indi incha Allah. Jërëjëf.
Xanaa jërëjëf, jubluwaay bi leer na. Léegi kon fokk ñu may ma tiwaala layli, saa su ma amee tuuti fursa ma ñëw dugal am ndéggat, topp ko article par article ba yi fii mat incha Allah. Majmuwa bi texte projet de loi bi dama ci insiste toujours nag, mashru mooy loo xam ni nekkagul, lu ñu naan la. Jamono ji kilifa yi ñoo ngi ciy def seeni gendeeku. Dafa nekk juróom-ñaari fasl. Fasl bu njëkk bi di ahkaam amma, mu ni ci madda bu njëkk bi jubluwaayu qanun bi mooy taxdid, bi maanaa indi exact lan mooy charte daara. Ñaareel bi, qanun bi li mu jàppe daara mooy bépp bërëb bu ñu organisé di fa jàngale ngir ñu mokkal alquran, ña fa nekk ñu yar leen yarub diine. Ñetteelu article bi mu ni la ñu junj woon ci tomb bu njëkk ba mooy ni qanun bi dana jàppandi, dana mën a nekk ci daara alquran mu fàggul ña fay jàng ay capacité yu am solo ci seen marxala ibtidaaya, mooy cycle élémentaire. Faslu ñaareel bi ci ni ñuy ubbee daara ak personnel ba fay liggéey ak programme bañ fay jàng. Article 4 madda 4 dana war ci ubbi daara nga waajal benn milaf, ab deftar Nga xam ni danga ciy bind déclaré ca autorité yooyee nga aju fa ñoom, muy lu mel ni IA wala sab IF wala ca ministère, ci ni dama bëgg ubbi daara. Nañ koy ubbee nag dana am benn décret présidentiel bu koy leeral. Dana jàppandi ci daara alquran heure bu defee déclaration boobu rek mu tàmbali ab liggéeyam, mën naa bañ a xaar ñu ni ko kayit gaa ngi. Juróomeelu tomb bi, daara bu nekk mooy tànnal boppam ña fay liggéey, jàngalekat ya ak liggéeykat ya, waaye mu dëppoog charte yi nga xam ni moom la ñuy jële liggéeykat ci daara. Loolu tamit benn décret présidentiel dana ko leeral. Ñaareelu chapitre bi mooy faslu saani, ubbi daara ak ña fay liggéey, ba léegi ci laa nekk. Waaye madda sitta, dana war ci daara alquran mu respecté programme bi nga xam ne dem nañ ba tër ko, mu nekk programme wala programme yi. Kon ay programme la yoo xam ne yow dañ ciy tànn ba nga bëgg jël. Programme yooyu tamit dana am benn décret présidentiel buy ñëw pour wax ni programme yii la. Juróom-ñaareelu tomb bi, ñoo ngi gën a feddali respecté tombam ñeenteel ba ak juróom ba ak juróom benneel ba, article 4, 5, 6. Loolee dana am ay inspecteurs yoo xam ne dañuy wàcc ci daara ya di xool ndax dëppoo na ak ni mbir mi war a doxe wala déet. Loolu mooy li aju na ci ñaareelu faslu bi. Aju na ci ñetteelu faslu ba léegi lu jëm ci wàllu ndimbal yi ñëw ñu war koo jox daara. Mu ni juróom-ñetteelu tomb bi mooy dana jàppandi ci bépp daara boo xam ni am na attestation, may nañ ko ndigal mu jóge ci état bi, mu jariñu ci bépp ndimbal bu état bi joxe. Loolu it ñoo ngi koy jële ci gafaka goo xam ni ministère bi yor wàllu éducation moom moo koy saytu. Nga xam ni nan lay toll su boobaa moom moo koy natt. Juróom-ñeenteelu tomb bi, dana jàppandi ci bépp daara joo xam ni am na reconnaissance, kon am na daraja bu gën a kawe ci tarxiis bi maana attestation. Bu demee ba état nangul ko nag, su boobaa dana mën a jariñu exact nag ci yoo xam ne ay subvention lay doon. Subvention yi nan lay tollu, am na décret présidentiel boo xam ne moo koy indi. Fukkeel bi te mooy mujj ci bunt boobu mooy dana jàppandi ci bépp daara bu état nangul mu mën a jël yeneen i ndimbal yu ko dikkal ci yeneen i wet yoo xam ni jógewul ci état, ubbil nañ ko bunt boobu. Faslu rabi, li ñuy tudde ay shahada, dégg nga, ak ay attestation, tàmbale ci fukkeelu poñ bi ak benn. War na ci bépp daara alquran boo xam ne nangul nañ ko mu mën a yónnee ay ndongam ñu bokk ci ña état di nattal seenu mbokkal pour mën leen jox diplôme boo xam ni bu état di nangu lay doon. Fukkeel bi ak ñaar, ndax xale bi mokkal na, ka koy dëggal ci la état di reconnaître mooy Inspection académie boo xam ni day sukkandiku ca natt ga ca nañuy charte yi ñuy tërale ni lii la ñuy nangoo ku mokkal, ànd ak kuréel goo xam ni état dana ko teg, muy ñoo xam ne ñu mën alquran la ñu am ci ay ijaaza yu kawe. 13 ba, li ñuy tudde certificat de scolarité, def na ko mayit képp koo xam ni état nangul na ko daaraam mu sañ koy joxe. Faslu rabi, li ñuy tudde ay shahada, dégg nga, ak ay attestation, tàmbale ci fukkeelu poñ bi ak benn. War na ci bépp daara alquran boo xam ne nangul nañ ko mu mën a yónnee ay ndongam ñu bokk ci ña état di nattal seenu mbokkal pour mën leen jox diplôme boo xam ni bu état di nangu lay doon. 12 bi, ndax xale bi mokkal na, ka koy dëggal ci la état di reconnaître mooy inspection académie boo xam ni day sukkandiku ca natt ga ca nañuy charte yi ñuy tërale ni lii la ñuy nangoo ku mokkal, ànd ak kuréel goo xam ni état dana ko teg, muy ñoo xam ne ñu mën alquran la ñu am ci ay ijaaza yu kawe. 13 ba, li ñuy tudde certificat de scolarité, def na ko mayit képp koo xam ni état nangul na ko daaraam mu sañ koy joxe. Way alfaslu alxamis, al majlis al istishaari lil madaris al quraniya, conseil consultatif de daara, ñu tënk ko ci CCD. Article 14 bi day wax ni mën nañoo amal conseil consultatif ca wuzaratu tarbiya. Article 15, conseil consultatif boobu nag nan lay tëddee, ñen ñoo ciy nekk, ñen ñoo koy composé? Am na décret présidentiel boo xam ni dana ñëw wax ñan lay doon, ñoo xam ne mbirum daara rek lañuy saytu. Article 16 bi ci faslu sadis, al uqubaat. Bépp daara alquran bu am reconnaissance na bàyyi xel article 5, 6, 10 ak 11 ci règlement wala ci loi bi tënk wàllu daara. Ki nga xam ne am na reconnaissance respecté wut ñeenti tomb yooyu, am na daan buñ koy teg. Fasl bu mujj bi, ahkaam intiqaaliya wa nihaaya. Mu ne disposition transitoire et finale. Article 17 bi, bépp daara alquran boo xam ni am na attestation état bi nangu mu fonctionner, danañ xaar ci moom gannaaw boo xamee ni d'accord nañ ci loi yi ñu tënk, bis boobee lay tàmbali di ko respecté. 18, daara bi nga xam ne nag amoon na laata loi bi Di antu laata ñu koy dëggal. Comme que amoon na ab autorisation bu jóge ci état wala association bu jóge ci état, moom mbiram day daal di wéy continuer. Bi nga xam ne it sosoon nañ ko, nga xam ni kon jotul bind ak déclaration pour ni maa ngi ubbi daara, moom it da koy bind rek te wéyal ab liggéeyam. 19. Ndaka la ñuy jëfandikoo loi yi ñu tëral? Dana am benn décret présidentiel boo xam ni moo koy biral. Kon muy 19 yoo xam ni guddi yi may wax ak yéen ñoo ngi koy wërale ci mboolem gox goxaanu réew mi, ginnaaw buñ ko gaaralee représentant xalif général yi ak mbootaayu daara yeeg association islamique yi. Kon loolu yëpp nag ànd ak loolu nekkagut loo xam ne lu wëy la, ndax ginnaaw bu tournée yi jeexee danañ def ab atelier boo xam ni day jël en compte amendement yi nga xam ni jóge na ci 14 régions yi. Buñ ko defaree nag ba mu jekk, doog a dem nag ci étape yu mujj ya, incha Allah. Ñenn ñi doon topp ci majmuwa bi, buñ ci amee lu ñuy leerlu te ñu xam ko, ñu leeral ko, incha Allah.
Ñu jégalu de, tey moom suñu borom dafa dogal woon ñu am temps libre, surtout stabilité bi la quoi. Waaye xam naa ñaari audio yi ñu mujjee fekk moo ñu dese di leen topp, des yëpp toppoon nañ ko, nekkaat ci yeneen yitte. Macha Allah, xam naa ne xamal nga ñëpp rek la nekk ca projet de loi bi nga xam ne li nga ko waxee nag am na ay amendement yi ngeen xam ne peut-être yéen bu ngeen taxawee toogee seeni rabita ak yéen ñëpp du ñàkk lu ngeen mën a joñantiwaat. Lii nag yow lañ koy laaj personnellement, yow ba nga liiree lépp, yow loo si gis ne ko lii de moom bu nga gënoon defar wala la, yow personnellement yow loo si gis daal, loolu nag question boobu yow lañ koy laaj. Xam naa sëñ Mame Cheikh nga dajale audio yi, incha Allah. Xam na ne depuis ay fan génn nga Dakar, bàyyi sa kër, te yaa ngi si yitte yi, te lépp rek pour seen rabita bi la. Boo lu mënoon wax fu ngeen jaaragun ak lan moo leen dese daal, fu ngeen jaaragun ak yan tànk ngeen fay dox ak lan ban moo leen dese Sénégal, fu ngeen demagul, incha Allah. Am na ku ñuy laaj ne projet de loi yi bala ngaa ubbi daara lii, bala ngaa ubbi daara lii, mu ne est-ce que amu fi woon, est-ce que amu fi woon? Kon nag lan moo fi bees? Te xam nañ ne sunu mbokk waram daara yi moom respecté loi moom mooy loolu, waaye yii nag nee nañ jàggun na fi loolu loo si toon.
Xëy na dañu jàngoon rek texte bi noonu mu dem, waaye ba ñu defee ab atelier ca Saly ca Mbour, woo fa mboolem représentant këru diine yi. Boo demee ci article 2 bi, waxoon nañu bi ñuy wax daara, ñu ni dafa nekk fu ñuy yare yaru diine, ñu ne nañ ko def yaru lislaam. Dégg nga, ndax boo nee yaru diine am na yeneen yu mën a dugg, wala ñu bàyyi ko xel. Fa ñuy wax ni it ci article 7 bi, ñu ni ñu ñëw inspecté daara ji, mu joxe ay document, ñu ne rek nañu wax ni mu dëppoo ak ni norme yi daara di doxe. Yooyu bokk na ci amendement yi ñu jëloon, dañuy tuddee ay décret d'application. Foofu tamit waxtaane nañ ko ba ñu leeral ko. Décret yooyu du mbir yu garaaw, déedéet, waaye bépp loi dafay ànd ak décret. Tey am na yu sew sewaan yoo xam ne dafay gunge wala dafay chara ab projet de, maanaam ab loi.
Yooyee du lu ñuy mën a ñëw di ko indi yëpp yëpp. Beneen bi fi ñuy wax ni lépp lu war état ñu ni lépp lu war daara ñu ni dana war, lépp loo xam ni ci état la ñu ni peu, maanaam mën naa nekk. Loolu tamit ñi nga xam ne seen xam-xam daa màcc jëm ci yoon leeral nañ ko. Loolu ñu ne état moom toujours du wax fokk war na ma. Loolu du ci loi yi tënk daara rek, waaye mboolem ci loi yi état di jëfandikoo la. Fa la ñu waxoon it ci wàllu uquba yi, ñu ni kullu man yudiru madrasa, képp ku idaara ab daara, ñu ni nañu def bépp daara bu ñu reconnaître ci état te fekk sàmmante wut ak loi yi, ñu ni nañu wax bépp daara bu sàmmante wut, su boobaa bu ñu wax ni dañ koy teg ay daan, waaye dañuy wax ni dañ koy xañ njariñ yam waroon a am, ndax baatu daan bi dafa am ñu mu di son ci ñoom. Actuellement fi ñu toll mooy gaaral ko ci mbooleem mbokk daara ci 14 régions yi, foofu lañ toll. Kon loolu àggagul ba ñu mën a jël tobb yooyu jóge foofu. Bu àggee am na équipe bu koy jël def synthèse bi incha allah. Bu ko defee ñu bàyyi xel ni ñun waa daara ñoo yàgg di jooy di wax ni kenn boolewuñu ci réew mi. Pour ñu jël sunu àq ñun waa daara, waxuma nag ab sarax, ab àq, day laaj am ay charte yu ñu teg, day laaj am ay charte yu mu teg. Ci loolu it ba léegi koo xam ni daaraam daf ko ubbi te jàpp ni moom mënta tënku ci benn charte, su boobaa prélève maanaam njariñ yi nga xam ne moom la ñuy jagleel ña tënku ci li ñu wax ak borom daara ba jubóo ci ak ñoom, suba moom moo ko xañ boppam.
Waaw Serigne Mansour, waaw macha allah, xam naa ne trois questions yi ma dugal mën nga see ñëw bu si nekk. Ba ngay commencé tamit am na loo waxoon, waaye après nga kaa leeral, ndax bi nga ne bépp daara boo xam ne respecté wul daal engagement yi nga xam ne war na ko, du bénéficier wu si avantage yi. Kon da nga siy déggee ne loi bi bu xasee jàll tamit du obligation bépp daara rek mu jaar fii, wala loolu da nga siy dégg daal nit ku mu neex nga ubbi daara waaye doo respecté les règles, waaye avantage daal loo si am. Su may déggee baax daal lii la loi bi daal du ñëw mu obligé képp ku war a ubbi daara rek mu affilié wu dem fa mu war a dem. Waaw loolu tamit nga gën kaa leeral, daf ma ne daal des naa leer loolu si mbir mi incha allah. Ak aussi yàq yéen a ngi wax mbirum amendement, gis dara ne lii de dindi leen ko wala yokk leen ko, mbirum atelier comme daara yi nga xam ne mag nañ déjà, est-ce que loolu jàppoo leen ne atelier yi nga xam ne day jàngale ci mbirum métier yu mel noonu tamit yéen dugal doo leen ko si dugal pour état bi jàpp si daal, ndax état bi parfois am na daara yoo xam ne parfois mën nañoo jàng di jàngale métier boo xam ne métier altine lay doon, bal sax état bu soxlaa ay meuble ak ay wala menuisier de bois ak yooyu ñoom seen état dafa commandé, pourquoi pas ay professionnel nekk fa di jàngal xale yi, wala yéen moom xam-xam bii nii rek ngeen gën a yamaal loolu est-ce que du gën a jëpp ak jamono? Waaw, même tamit ñu obligé daara yi tamit ñuy jàngale boole si benn programme boo xam ne jàng xale yi informatique, waaw ak yu ni mel daal, ñu bañ a yem si jàngale xam-xam nii comme toujours xam-xamu traditionnel bi ñu daa jàngale. Est-ce que yi tamit yéen du ngeen ko proposé état bi wala da ngeen bàyyi noonu? Serigne Mansour ñu ngi lay ziar bu baax. Waa lii de moom su fekkee du nekk benn obligation, kon moom xanaa ñu bëgg a kii, ndax lii moom ni ñu koy waxee intérêt borom daara yi la, parce que amul dara luy gaañ daal, intérêt waa daara yi la.
Waaye nag bu nekkee loo xam ne après du obligation bi ku bëgg ubbi daara, comme man jàpp naa fawda gi fi nekkoon te ñu jàpp ne dañ kaa war a changer, résultat bi du bari. Waaw, mbirum formation yi ak mbirum jàngale yooyu xam naa dara, ndax kokk yi temps yële ci ginnaaw ñëwoon nañ fa sax ba xale yi nga xam ne dañ doon def si mbirum électricité ak ñoom seen def leen formation ba jox leen sax ay diplôme. Am na xale yoo xam ne ñu ngi fay jàng waaye def nañ leen formation, fi mu toll nii am nañ ay diplôme si mbirum électricité ak ñoom seen yu bari atelier lañ koy def. Waaye daara yi gën kaa initier di gën a def parfois di gagné ay marché yoo xam ne marché public daal, loolu nag ak gun fa, te loolu jàpp naa xam-xam beeg lépp format war na fee nekk, war na fee nekk. Loolu lépp gëm suñu bopp la ak dox jëm te daal, tax gëm te gën a jàngale xam-xam yi àdduna yi si daara yi, ndax lépp jàpp naa xale yi léegi war na kaa mën a jàng, mën nga jàng sa diine, jàng sa àdduna, jàng sa lépp, doo tardé si dara daal. Foofu laa leen waxee, jërëjëf.
Maanaam daara dafa am xasaasiya, dafa xaw a sensible, moo tax gisagoo benn projet de loi bu nu jël di ko wërale ñamu concerné naan xool leen lu ngeen ci bëgg a def. La indi loolu moo indi it ni tey boo ko jëloon ilzam ko ñëpp bismillah, ku nangu ku nanguwut da nga déggaat coow lu bari bari. Lépp nag min baabil maslaha ngir gën a formaliser daara ba daara gis boppam ci réew mi, te loolu waa daara ñoo ko yàgg jooy.